Waaleykum salaam wa rahmatullah. Naam, Imaam Abdallah, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Macha Allah. Wa ala kulli xaal, man pour man position bi ñu ci war a am mooy position commission bi rek, ndax bu fekkente ne aussi dem nañ ba xaajale ko ak suñu ay nit yi ñu bokkal réew mi, ba àndatuñu ak commission nationale bi fi nekk, loolu rek déjà lu metti la. Te loolu mooy li waroon nekk, mooy ñuy ànd ak ñoom, bañ a xaajale ko ak ñoom, ndax julli du mbir boo xam ni kenn ku nekk da nga koy defal sa bopp. Wàllu woor ak julli dog ak yu mel noonu, jullit ñi ñooy àndandoo di ko def, noonu la ko lislaam diglee. Biñ demee ba mënuñ cee ànd ak ñoom ndax xam yiñ ci dugal, ci lañ dem ba am beneen commission boo xam ni am na ñu am ci ñoom yaakaar, ñu fa nekk, nekk ci ahlu sunna, di gëstu weer bi, di ko lijjanti, di ci jokkoo ak ñi ci war a jokkool. Saa bu ñu yëgee ni feeñ na, ñu wax ko nit ñi, nit ñi sukkandiku ci loolu. Pour man foog tamit ñu am discipline ci loolu. Voilà, bu ñu demee ba nga xamante ni commission boobu wax na ni gisul weer bi, ne dafay xëy suba woor. Pour man nit ki lim mën ba mën mooy bu amee information mu woo ko bokk ci ñoom, wax ko ko, waxtaan ci ak moom, ñu xool lan la ñuy wéyal ci information boobu, ndax dañ koy jàllale wala duñ ko jàllale. Ndax l'islam tamit doxalinam ci bunt bi xam-xam lay jiital daal, du rek xam naa lii dama koy wax wala xam naa lii dama koy jëf. Information bu nekk ak tolluwaayam. Léegi nag, malheureusement mbokk yi am nañ indiscipline bu nekk ci ñoom boo xam ne yu mel ni bu jotee kenn ku nekk di yëgle, kenn ku nekk di wax, te ku nekk li ngay wax yow sa xalaatu bopp rek nga ciy jiital, doo ci bàyyi xel li nga xamante ni moo war a am ci ànd bi ñu war a ànd. Léegi loolu dañu gën a fragiliser, di indiwaat ak tàqalikoo suñu biir ak pàccaxoo suñu biir boo xam ne bu yàggee nit ñi dañuy reetaan, xam ne ñun nekk nit yoo xam ne niñ bëgg a dund diine te discipliné wuñu. Loolu dong la, parce que man bu ma amee information dinaa xool ki nekk ci commission bi, ma jël numéro am, woo ko, waxtaan ci ak moom, jox leen ko. Même buñ ko jàllalewul woon sax, du tax may jug di génn naan non, non, information bi kii na, wax nañ lii, def nañ lii ak yu mel noonu, di leen contredire, ndax loolu bu ñu ko defee yàq lay gën a def ko defar. Ndax ñoom am nañ sañ-sañ jàngat information, gis ne li gën mooy ñu bañ ko jàllale, ndax ay mbir ak ay masaalix yoo xam dañ koy sàmmanteel. Voilà, léegi nag bu fekkee demee na noonu daal, ala kulli xaal daal man rafetluwuma doxalin ba mbokk yu bari am nekk ci réseaux sociaux yi, kenn ku ne di wax, di partager ay audio, partager ay vidéo, kii nee na li, kii nee na li, ba ñenn dégg naa ñu ngi dog seen koor. Wax dëgg Yàlla mën na ñàkk daal, mën na ñàkk, ndax yeneen ay xàjjalikoo ak yooyu rek lay jur te amul benn njëriñ. Yàlla nañu Yàlla dool defal tawfiq.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Muaz, na ngeen def? Naka tey? Waaye nañ ci jàmm, alhamdulilah. Barakallahu fiik. Mais yéen, lu tax yéen du ngeen ñu gëm? Information yi ngeen ni ngeen koy jotee mu ñëwee ci yéen, noonu la ñëwee ci ñun. Ñun dañuy vérifier ba lépp. Bu ngeen gisee ne déclaré wuñ koy, ngeen xam ne information yooyu, wala ngeen woo ñu laaj ñu. Waaw, ngeen woo ñu laaj ñu. Bu fekkente ne da ngeen def confiance mbokk yi, am nañ commission. Information bu ngeen gis rek gis nañ ko. Waaw, bu ngeen gis rek gis nañ ko. Te dañuy waxtaan ak ay borom xam-xam fii ñu naan ay Mali ak ay Niger ak ay kii ak am nañ fa ay ñi nga xam ne ci ittihad ulama ifriqiya lañ bokk, mooy Union des oulémas d'Afrique. Te ñoom information yi fay jóge sax duñ ko gëm. Beneen bi jóge Thiès, gars yi woon nañu ñu waxtaan ak ñoom, laaj leen, laaj leen, mais bu ñu lay tontu da lay wóor na ñii gis ñu. Waaw, par exemple koo xam ne woo nañu nañu gis naa weer bi Thiès, ñu ne ko ban heure nga ko gis? Mu ne xamul ban exactement ban heure la, mais avant muy julli tamit séentu na gisul dara. Bu dem julli timis ba pare, ba def lu muy def ba pare, ñëwaat gis weer bi. Loolu mënu nekk ci weer boo xam ne weer bu bees tàq la. Donc yooyu yëpp dañ koy vérifier. Cheikh Mouaz, di leen def confiance ci mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo ci commission bi. Waaw, décider sa bopp rek. Waaw, bu dee leen loolu nag tamit lislam da koy wax, nit koo xam ne ab benn affaire convaincre na ko mu dog te du imposer ñeneen tamit, loolu dara nekk ci. Waaw, loolu moom vraiment mbokk yi war nañ ci bàyyi xel daal. Waaw, commission bi ay responsable, ay mbokk ñoo ci nekk, ay borom xam-xam, te dañuy jokkoo ak borom xam-xam yi à travers l'Afrique. Waaw, mais yow comme ci kii nga nekkoon, loolu moom incha Allah du jar a fay, du jar a fay, da ngay continuer sa koor rek, waaw.
ولهذا لابد أن نؤكد هذه الليلة أنه يجب أن نؤكد على أنه لا رؤية للهلال، مستحيل رؤية الهلال مساء يوم الاثنين ليلة الثلاثاء هذه الليلة، وغدا المتمم لشهر رمضان 30 يوما، وبعد غد بإذن الله الأربعاء هو أول أيام شهر شوال. وبالتالي أنا أتكلم ليس على المملكة فقط، في جميع أنحاء العالم العربي والإسلامي من المغرب إلى باكستان لا يمكن رؤية الهلال هذه الليلة في أي بلد إسلامي أو عربي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, Di leen baal xaq, di leen baal, di ñaan sunu borom Yàlla, Yàlla ñu defal tawfiq, defal ñu dund gu barkeel ak jaamu Yàlla gu ñu nangu, defal ñu sutura, sàmmal ñu sunu diine, dëgëral sunu ngëm, tënk ñu ci njub ba bañuy faatu, ci barke Alquranul Karim, barke yonente Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, barke sunu sëriñ Cheikhna Ahmad Tijaani radiallahu anhu. Ñuy nuyu mboolem kilifa yépp, di leen balu xaq. Sujet bi nga xam ne nag mooy wàllu weer ak wàllu koor ak kori, bokkul ci sujet yi nga xam ne dañ ci daan faral di wax, ndax day sujet boo xam ne lu ñuy wax def li la neex ak topp la nga gëm ak def la la doy ak wone ci sa bopp daf caa bari. Maanaam nekkul sujet boo xam ne dañuy xool la diine ñun ñëpp ñu daat cay booloo ànd caak yu ni mel. Bu weer ak woreek tabaskeek yooyu taxawee rek ci nga gis ne nit ñi bari na yuñ bokklewul. Dangay gis ñu ànd lool, waaye bu weer wa jotee foofu la ñuy tàqali koowee. Dangay gis ñu gëmante lool, waaye bu weer wa jotee ci lañuy weddantee. Dangay gis ku gëm say wax lool, waaye gëmu sa weer ak sa wori gëmu ko. Dafa mel ne ku nekk bu loola jotee da ngay jël sa yoonu bopp. Moo tax daanaka xaar ba bis boobu jot ngay bëgg a wax ak nit ñi day xaw a jafe. Moo tax li doon sunu aada ci jamono ju nekk rek mooy loola bu jotee daanaka lañ ca jàpp ak lañ ca gis, ñañu njabooteeg ñi nekk ci seen responsabilité, ñu sant leen loola wala teg leen ci yoon woowa, daati wakkirlu ci sunu borom Yàlla rek mu jeex. Daanaka daal weeru koor boo koy xool weeru maatay lay nurool, kore yeeg koore yeeg yooyu, maatay ak li ma neex laay def, def ciy wëri. Amaana nit ñi ñooy nekk ci dëgg nag, man may def maatay ak yu ni mel, waaye daal booloo wuñ xool lay dëgg ñu topp ca moom, loola nekkuñ ci. Maa ngi déglu tey RFM, ñu dalal imaam bu ñu imaam Maxtaar Njaay ci commission bi séentu affaire weer la bokk. Ñu laaj ko ci réew yi nga xam ne dañuy woor ak di wori te du am problème, lan mooy problème mu Sénégal. Mu wone ne Sénégal beneen cas bu particulier moo fi nekk, mooy dañoo am ay affaire, ay tarixa ak am ay kuréel, am ay mouvement. Dafay mel ne daal yooyu ñu am moo tax mbir mi dafay jafe daal ci ni mu ko waxee moom. Daanaka kon li wax ja daal la muy tekki dëgg-dëgg kon mooy feek ay tarixa ki mouvement ngi am, nit ñi duñ mën a ànd. Dafa mel ne kon mouvement yi ak tarixa yi suñ déggee waxam dafa mel ne est-ce que yàquñ mbir mi kon, te fekk ñoo ko waroon defar. Mënees na koo déggee ci ni mu waxe. Waaye tey nag man sunu wax ci sujet bi nga xam ne daawuñu ci wax jëmul ci këru diine yeeg seen taxawaay ci mbir yi, ndax incha allahu jàpp naa ne kër yëpp danañ bokk wareendoo suba ci àllarba gi. Dafa am nag ñu ci daan beddeeku, ñoo xam ne dañ daan jiitu ci koor gi, daan jiitu léeg-léeg ci kore gi. Te ñun ñu yàgg a wax ne ñooñe lépp lu ñu def wala ñu wax ko wala ñu doxal ko du dëgg, même bu nekk, même bu nuroo dëgg. Yàlla taxul, diine taxul, même bu ko nuroowee. Dafa am ab benn ligne bu ñuy topp rek. Ci kaw loola la ñuy wooree, ci kaw loola la ñuy wooree. Su ko defee lañ xasee taalibe yenn yi naan dañuy déglu seen sëriñ, ñoom noonu la ñuy déglu seen sëriñ. Lool nag dafa mosoon a leer, waaye tey day gën a leer nag, ndax Arabie Saoudite du sukkandiku ci gis-gisu keneen. Loolu kenn du ko weddi, loolu ñépp xam nañ loolu. Arabie Saoudite lu génn Arabie Saoudite du ci sukkandiku. Maanaam deesul mën a wax ne benn dëkk ci réewu naar yi woor na, Arabie Saoudite ci gis-gisu dëkk boobu la sukkandiku. Déedéet, Arabie Saoudite ci gis-gisu boppam lay sukkandiku moom, ndax xëy na dafay wax ne suufam yaatu ne yaatu goo xam ne bu ko ci gisul rek mbir mi mën naa doyloo xaar ba subaak yu ni mel. Waaye taalibe Arabie Saoudite yi nekk fii nga xam ne daanaka boo xoolee ibaadu yépp taalibe Arabie Saoudite lañ, waaye ibaadu yi ci seen biir to bool nekkuñu benn, maanaam ay kuréel lañ, ay pàcc-pàcc yu bokkul, waaye ñépp daal rafetlu nañ mbiri Arabie Saoudite, doyloo nañ ko itam illa qalilan. Ñooñu doyloo mbiri Arabie Saoudite nag ba mu ëpp nag, ñooñu lañuy wax wahabiya, mooy ñooy ay Muhammad Ahmed Lo ña ko dar wër ko, ay musulman de Dakar ak gaa yooyu. Ñoom liñ daan njëkk a woore nit ñi dafay fekk ne Arabie Saoudite daf ne weer wi feeñ na foofa. Su ko defee ñu sukkandiku ci gisu Arabie Saoudite, buñ ci amee Sénégal dolli ci, buñ ci amee Mali dolli, buñ ci amee yeneen dolli, waaye Arabie Saoudite ga gis ga ca lañ dépendre. Suñ gisee fii day nekk ndollent, suñ gisee lu ñu wër day nekk ndollent rek. Tey nag Arabie Saoudite gisul, est-ce que séentu na sax, waaye àllarba lay wari. Pour nga xam ne Arabie Saoudite gi rek a compté woon, am na ñeneen ñu wari tey, am na ñu gis tey, am na ñu sukkandiku ci gisu ñu ñu wër, am na ñu wax yu mu feeñ fii ci réew mi. Ana musulman de Dakar, ana Mouhamed Ahmed Lo mi waxoon ne fu weer feeñ ci àddina dañoo war a woor. Loolu mooy tawxiid jullit ñi. Nga xam seen lépp dañ ko ciblé ci tariixa yi pour ŋàññi ko. Waaw, dañoo gëm ay sëriñ, dañuy def nangam, dañ di fen. Ñoo gën a gëm nit ñi fuuf, duñ ko kafe. Kenn wariwul, ñépp a ngi xaar ba suba. Te liñ gëmloo woon nit ñi ci sunna mooy fu mu feeñ da ngeen war a wari. Man nag bu ma bàyyiwul wax ci sujet ay wahabi yu nag yu mel noonu nag di leen tontoog wala di wax ci seeni mbir, daanaka dama koy gëj def lool lool lool, ndax seeni caaxaan daanaka dafa leer nit ñi ba mu ëpp, ba wax ca jot gu bari moom moo ko war a waral, te nit jot amatul. Ñu ngi ci yeneen yu ñu gën a loolu, waaye dafay am sujet yoo xam ne faw ñu dellusiwaat Pour confirmer waat lañu waxoon démb ne wahabiyun lépp lum nekk caaxaan la, même bu nuroo dëgg. Affaire koor ak koreek gëm ñoo gën a tar ñi gëm sëriñ si. Arabie Saoudite wariwuñu. Léegi ci lan lañ koy teg ñoom? Dafa feeñul fii ci réew mi wala dañoo gëstuwul fii ci réew mi, bitim réew wii ñu wër dafa feeñul ba tax ñoom ñu ne weer wi feeñul. Kon musulman de Dakar lim annoncé nit ñi ne weer wi feeñu dañuy mottali Ramadan fanweereelu fan tey mooy talaata, ëllëg ca àllarba ga mooy première fan ci Shawwal, loolu du dëgg. Li tax du dëgg mooy am na ay jullit yu wori tey. Loolu warul fekk musulman de Dakar muy woor, warul fekk benn wahabi muy woor, warul fekk kenn kuy woote woo sunna muy woor, parce que am na ay jullit yu ko gis ba dog seen koor tey. Lu tax gëstuwuñ jullit ñooñu? Réew yi ñuy wër, réew yi ci wori, lu tax gëstuwuñ réew yooyu? Kon benn wahabi warutu la wax kenn lenn, damay xaar sama sëriñ ak damay def nangam, ku nekk daf ci am droit, ndax ñi woote woon ne ñoo jege sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo njëkk a xàcc ci yoon wi, ñoom ñoo njëkk a topp seeni bakkan te yàggee nañ ko. Tey nag dafa leer ndax Arabie Saoudite wariwut, ñu ñàkk a wari ba pare yëgal nit ñi nag ne leen weer wi feeñul, kenn gisu ko, léegi dañuy mottali. Waaw, ñi wari tey nag moom ñoom fuñ ko teg ñoom? Réew yi wari te jege la fuñ ko teg. Démb gis naa Mor Kébé ñu dugal vidéo bu muy xutba di wax caaxaan yi nekk Sénégal, dégg nga, Mauritanie woor te wóoro, wala Gambie woor te wóoro, wala mu wari te wari woo, mu cay dal affaire sëriñ. Léegi lu leen tee wari ñoom tey? Ahmed Lo def na ci conférence bu am solo ci affaire weer yeeg seen tu yeeg yooyu, sol ab mbubb mu bula ak weeram yu ñaaw yooyu, wax wax ba géex. Loola mu def tey tax génnul wax ne wari jot na. Man wahabi mosul nekk sama problème, dama koy wax man pour nit ñi ci am ay dut ak ci seen caaxaan ak yooyu mu am lu ko confirmer, ndax ñoom wax nañ ñëpp ne weer wi feeñu, te ñoom du woon ñoom ñoo war a wax loolu. Ñoom toujours rek buñ amee information dañoo war a wari, ndax loolu la ñu xamal nit ñi ne loolu mooy sunna. Ñoom nag ñooy njëkk a violé sunna moom, ñooy nooni sunna yi jiitu, ñooy wahabi yu ne yi. Seen yoon newul ci sunna, li seen yoon ne mooy la seen kilifa di def ak li leen sant ak la ñuy toppandoo ay nit, waaye naan dëkk bi ak nangam ay affaire ay taalibey dëkk lañu ñoom. Waaw. Man nag ak ñu bare principe du changer, man dëkk du ko changer, sëriñ du ko changer, kër diine du ko changer, dara du ko changer. Man ni ma mel loolu mooy dox ba ilaahi ba may faatu. Dëkk du ma tënk, kër du ma tënk, sëriñ du ma tënk. Li ma sharia sant su ma koy appliquer du ma xool, damay gëmm dem def ko ba pare nag door a xool est-ce que kër gi def nañ ko am déet, est-ce que sëriñ bi def na ko am déet, dégg nga, est-ce que nangam, est-ce que nangam. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla may ñu ay kilifa yoo xam ne tegu ci sharia, bu jotee ñu wax ko, ñi ànd ceeg ñoom. Bu du woon loolu duñ mën a am sëriñ ñun, ndax mënuñu topp nit ci gis ne tey shar'an mën naa cee wari ma topp leneen ngir loolu mënuma ko. Mënuma topp Arabie Saoudite, mënuma topp Demba Saoudite.
Moo tax suñ principe du mas a changé ci àddina. Waaye dañoo mosoon a wax ne wahabi yu ne yi ci caaxaan lañ taxaw di jaamu Yàlla ñoom. Luñ la wax du dëgg. Ay musulman de Dakar ak ay Omar Sall ak ay Maam Ngor Njaay ak weer yu feeñut ak nangam nangam yu ñu mosuñu nekk ci dëgg. Mosuñu nekk ci dëgg. Weer nag ak woreek wori moom daanaka duñ ci faral di àddu, waaye bile tey moom faaw ñu adresse suñu wax ci wahabi yu ne yi, woo leen jaar ci seen tur, seen ñàkk a wori tey ban justification ci sharia bu dëppoog yi ñu mosoon a wax lañuy mën a am ba ñàkk a wori gi di nekk lu wér. Àgg na ci naafeq nag moom wahabi naan ndox tey ngir wari suba, loolu amul problème moom. Waaye lu mu ci mën a doon du loolu la jaay nit ñi. Moo tax kuy topp wahabi safara rek, ndax ak dëggu amu fa. Wa kunu maa saadiqiina moom xam naa wahabi yu ne yi dégguñu lool. Booy ànd da ngay ànd ak ku dëggu, ku dul changé. Man de wori naa te nag dama daan déglu musulman Dakar lu ñu wax, su ma ca amee information damay wori. Damay déglu niti tariixa yi lu ñu wax, su ma ci amee information damay wori. Damay déglu ci internet beeg di gëstu, su ma ci amee information damay wori. Dara tënku ma, te principe bi du changé ba ilaa yawmi diini. Wante dañoo yàgg a wax ne wahabi yu ne yi ay caaxaankat lañ, te ci diine lañuy caaxaane li gën a garaaw. Toppuñu Yàlla, toppuñu sharia, toppuñu sunna. Ligne biñ leen traceel ci ligne boobu lañuy topp. Parlookat lañu. Bu Arabie Saoudite woriwut duñu wori. Li tax ñuy njëkk a woor nit ñi day fekk Arabie Saoudite dafa njëkk a woor. Li tax ñuy njëkk a wori day fekk Arabie Saoudite dafa njëkk a wori. Tey Arabie Saoudite woriwul, mbir ma leer na naañ, ku nekk xam na fu carte gi féete. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.